Maa ngi doo gis premier ministre bu nekk ci biir gouvernement bokkul ak ñoom ay vision.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Gouvernement boobu mooy wane ni moom li mu bëgg ak yéenam ak politique am ñee appliqué wuñ ko. Musu leen ko gis. Premier ministre yëpp ay ko gongo la, ay ko gongo. Lu président wax ñu ne waaw dëgg la, ko gongo. Buy fen sax ñu ne waaw dëgg la. Pour une première fois ngay gis politique ci dëkk muy Sénégal, président ba jaaree gauche, premier ministre ba jaaree droite, ci ay mbir yoo xam ne ànduñu ci te nëbbante wuñ ko. Parce que tey jii bu doon normalement tey Diomaye warul sax dem fële ci dictateur ba. Yéen gis ngeen Alassane Dramane Ouattara ni mu def opposition yépp mu éliminer leen, moom kese moo dem élection génnee lu ko neex ne 90 %, 95 % pour une quatrième mandat, xaw ma cinquième. Yow ngay xeex Macky Sall trois mandats, ngay dem di dem di jàppale ci benn investiture ab président boo xam ne mi ngi ci quatrième mandat laa la wax, di def lu ko neex, di buuma ko bummi, au moment où yow détenu politique yi ak morts yeeg ak famille des victimes yeeg ñëpp ñu ngi taxaw pour commémorer cette journée, nga leen fi ñu ko ne yàq bu naqari. Loolu c'est une insulte, loolu saaga la. Dëkk am développement mental yëpp gis nañu loolu saaga la, loolu du respect, loolu du respect. Tu préfères dem fekk ji investiture dictateur boobu noonu nga xam ni li mandat bi yëpp du mandat yu jaar yoon, au moment où ce peuple ñoom ñi ngi génn di réclamer justice, te ñooñu seen deret ak seen ñaq ci nga moo la indi foofu noonu nga toog. C'est grâce à leur
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Seen kër yi ñu taal moo la toogloo foofu. Kon toog ñooñu bu ñu leen di commémorer, amoon nga kaddu pour yow sax nga commémorer leen, respect boobu noonu ak amour boobu noonu ñu def pour yow nga toog foofu tey ba am ay protocole di dugg ci avion. Donc loolu acte bi nga xam ni moom la président bi posé, suñu président Diomaye Faye dem di répondre quatrième mandat sans fin de Alassane Dramane Ouattara, ce pion de la France. Loolu c'est une insulte envers les combattants yi nga xam ne ñoom ñoo libéré cette nation là. Kon fii lu fi am bokk na ci Diomaye Faye, parce que lii du respect ni à son peuple, ni à sa nation, ni ñi nga xam ne ñoo doon xeex, ni à nos morts, à nos martyrs. Lii du respect. Parce que man ku ma woon ci investiture quatrième mandat, ma ne ko saa ah, ma ne ko man sama dëkk dañuy commémorer ñi nga xam ne dañoo dee, tombé sous les balles au nom de la démocratie, au nom de la justice. Ñooñu noonu la ñuy commémorer tey. Tey foofu laa mun a dem parce que ñooñu journée boobu journée des martyrs la. Kon journée des martyrs boobu moo ma gënal foofu di assister benn investiture politique boo xam ne quatrième mandat. Comme yow da ngaa fas yéene toog fi à vie, xaar naa cinquième mandat wala sixième dinaa ñëw, mais je préfère dem commémorer la journée commémoration de nos martyrs. Damay dem foofu. Waaw, bu ko waxoon Alassane Dramane Ouattara, da nga naan ko waaw, parce que loolu moom am nga ci droit, am nga ci vraiment ñi xeex pour ba dee pour yow. Tey fa nga toog noonu dafa am.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ñii tay la ci seen i bakkan, ñii dugg ci ay kaso, ñii ñu taal ci seen kër yi, ñii tere ñu tere leen, ñi ñu nekk ci diaspora bi tere dem Sénégal, seen papa yi dee ci seen ginnaaw, ñii am nañ ci seen yaay dee ci seen ginnaaw. Mais ñooñu ku leen gën a doon victime? Am na ñu nekk ci diaspora bi ñoo xam ne dañu leen mënuñu woon dem laa la wax, seen papa yi dee nañ seen ginnaaw ñu suul ko. Wala diaspora bi moom du victime? Victime yëpp ñoom, diaspora bi moom du victime quoi, amuñu victime quoi. Ñoom daal RAS lépp nice, ñoom defuñu dara quoi. Job bi fi diaspora bi def, ñoom amuñu victime quoi. Ñoom daal ñoom ñëpp la baax le. Victime dafa weesu toog fii nii ñu teral ak dugg Sénégal nga sa papa dee sa ginnaaw ñu suul ko te gisoo ko. Lan moo ko gën a metti? Lan moo gën a metti nga toog fii nii laa la wax, mu tere la dem Sénégal di xeex di xeex, ñëpp xam la ba sa nday dee ci sa ginnaaw ñu suul ko? Lu ko gën a metti? Lan moo ko gën a metti? Kan moo gën a metti la diaspora bi xeex bi? Ñi doon génne xaalis bi, xaalis nga xam ne dafa jafe. Diaspora bi liggéey ba dee jël seen xaalis jox la, ku leen gën a doon victime? Wala yéen victime Sénégal rek ñoo xeex combat bi, seen diaspora bi nii leen defoon seen loxo, tëj seen gémmiñ yi, yéen rek ko xeex quoi. Voilà, yéen a ko xeex, ñu dugal leen ci kaso bi, après ngeen gagné combat bi. Nañu waxante dëgg, faut mu am solidarité entre frères, loolu mooy dëgg.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Combat bi, y a eu des morts, des blessés graves. Ñii dañ la seen liberté la ñu tënk. Liberté dafa fort, dara gënu ko. Munuñu woon dem parce que bu ñu demee ñu def leen ni yéen ñu newoon ci diaspora bi, bu ñu fa duggoon ñu tëj leen ci kaso yi. Daj nañ lu ne. Dañ doon rassembler, ñoo doon génn ci sedd bi, ñoo doon génn ci tàngoor bi, ñoo doon génn di def ay rassemblement, di yuuxu, di ko yóbbu ay Nations Unies, fu ne ñu yóbbu fa. Daj nañ ci lu mburu dajul ci fuur. Nem dugguñu kaso, daj nañ ci lu mburu dajul ci fuur. Daj nañ lu ne. Tere nañ leen bouger, tere nañ leen dox. Ku ci nekk am nga problème boo xam ne ci diggante boobu xew na sa biir dëkk ba tuuse sa njaboot te munoo bouger. Dëkk leen leen micro yi, léegi ngeen jommi. Dëkk leen leen micro yi, waa diaspora bi, léegi ngeen lem ko xam ni vous êtes les, yéen a gën a tuuti ci victime yi. Dëkku leen diaspora bi micro yi, ngeen dégg, seen nopp dina riir. Donc boo xoolee ni ñuy dundee ñun, ku fa yaakaar développement, billaahi sa maam dina wasin. Munul nekk. L'occupation illégale ci voie publique bi partout, nga xam ne dañ ko réprimer par la loi. Ñoom seen bopp ñàkk xam loi, ñoom ñëpp sax dañuy xeexal ñooñu. Non, waru ko fi jëlee. Non, lii da ci daan dooleem. Mais lan lay jaay dooleem? Ci lu illicite lay jaay dooleem. Li muy daan dooleem, c'est illicite. Fa mu koy daanee dooleem, c'est illicite, c'est illicite. Mais malheureusement,
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Wax ñoom seen bopp, fas yéene yor benn discours bu radical, xamal leen ne hey, kafuma, foowuma, réewuma. Développement dafa am yoon. Développement comme but ci football, day am yu muy jaar. Kii day passe kii, kii passe kee, kii dribble kële, kee central kee, kee teg dënn, kee passe kii, kii passe kii, nga gis bii bi dugg. Développement noonu la mel. Ay pion la, ay maillon la, mooy former chaîne boobu. Ñuy des fois ñuy wax dans le développement, ñu naan maillon faible du développement. Ñu ne la les infrastructures sont des maillons faibles du développement. Donc développement chaîne la bu composé wu ak ay maillons. Fépp ci dëkk normal ñoo bokk nu ñuy comporté woo. Boo demee Canada, c'est la même chose. Boo demee France, c'est la même chose. Boo demee Japon, c'est la même chose. Boo demee Chine, c'est la même chose. Sénégal ngay ñëw gis le contraire, moo wane ni fii développement mun fi am. Nañ naxante suñu biir rek, dëkk nappaate la, nañ nappante, nappante rek quoi. Nañ ko jàppee nii rek. 1960 ba léegi ñuy nappante. 1960 ba léegi dañuy nappante rek. Ku nekk di napp sa morom, di ko gëmloo monts et merveilles, te dara du fi am. Waaw, kon développement lu logique la, développement logistique la, mais lu logique la, li nga xam ne ci biir xel la. Déjà da ngay préparer mentalement.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Bu ñëwee ci dëkk yi nekk nit, lu tax? Parce que liñ fi fekk la, parce que amende yi ñu fi fekk la, parce que muldu yi ñu fi fekk la, parce que karawaas gi ñu fi fekk la. Loolu moo tax ñu nekk nit. Man traversé tali rek, feu, diggante feu, xool gisuma kenn, traversé tali rek, mais fay naa ci 600 dollars, 600 dollars ci ak werante policier. Ndaka de gis nañ ma, may traversé tali fii rek, fii sama feu bi, traversé tali foo xool kenn newul, oto yi vide, ma xool gauche, xool droite rek, maa gis mu rouge, ma traversé, mais dama tourné rek, oto police bi di yuuxu, ñu wàcce ma tali bi, ñu ma defal ni, ma def noonu, ñu fekk dox. Ñu ne ma gis nañ la ngay jaar, ma ne la non, feu bi kii di war, ñu ne ma non, aw ma droit di werante policier bi. Gis nañ ma, dofu dofu ñu jënd jàppuñu, duñ ma tëb rek di ma kii nii. Werante boobu dañ ma ci fayeeku, fay werante bi kese kese kese, parce que c'était ay 90 dollars, presque 100. Werante bi rek 500 dollars laa ci fay, werante bi, ci bugg leen fenloo, ci lu ñu di indi jikko sénégalais bi. Jikko sénégalais bu may indi baabal, même ci yowmal xiyaam sax, yow xoolal nooy baabee Yàlla ñu fa teg noonu quoi. Malaaka yow baab leen quoi. Sénégalais yi ñoom ñoo gëm ni nappante bi lépp baabante, foowante seen biir, naxante xel. Man ne damay baab tubaab bi quoi. Non, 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 pourtant c'était vert. Mu ne ma non, c'était pas vert, C'était pas vert. Les feux fii yëpp am na ay caméra, c'était pas vert. Boo buggee aussi nga porté ñu.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Wax boo wax wax wax, ñu jëndal ma benn feu boo xam ne ci werante werante di fenloo policier bi 500 dollars, ak li ma traversé feu bi te muy rouge 100 dollars. Werante bi sax moo gën a cher. Werante bi 600 dollars yu manqué 10 dollars laa dem fay ji. Justice laa ko fay jee, justice, tribunal laa ko fay jee. Sa waay fii du caaxaan. Loolu moom mooy lu Sonko di wax taxi, ay taxi ki redressement fiscal sax, gaa yëpp di jooy. Redressement fiscal ci cigarette nga xam ne day rey nit, redressement fiscal ci sàngara nga xam da koy mandi sax ñëw bëgg a tëbu sa yaay, redressement fiscal ci loterie nga xam ne dafa xaram, Yàlla da ko rëbb. Yow ngay ñëw di dàq jël jaay sa dépense sax pour mun a jouer ci PMI. Ñaata njaboot la sànq ñu def ci ñu yokk ci taxe, ñi jooy quoi, ñii jooy. Ñu ne ñooñu noonu ñoo ñi ngi xaar développement quoi. Toog leen xaar, toog leen xaar. Am na boo yoo xam dofuñu de, tooguñu xaar de, ñu ngay wër, ñu ngay wër, xoolal, ñu ngay wër gaal guy dem. Boo am na dof yoo xam, boo yoo xam ne ñoom tooguñu xaar de, ñu ngi wër gaal guy dem na. Bàyyi ma naxante ak ñoom rek, nappante la ma. Toog leen xaar, ñu ne ah si, ñu ngi toog xaar di wër gaal. Chaque jour booy junni booy ñu ngi wër place yi di wër gaal. Xaar ma xool gaal guy dem, ma lonku ci man te daw. Ñii am na junni yoo xam ne ñi ngi yeewu ñoom taxaw ci ambassade yi di wër nu ñu déposé visa ba daw. Am na yeneen 20 000 yoo xam ne chaque jour boo demee buntu ambassade bu
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ne naa gaan, bàyyi ma dugg, bàyyi ma dugg, bàyyi ma dugg. Lu ñu dugg, dugal visa rek, teppeeku.